Statut du chef de l'opposition, Ndeye Khady, pour man du débat, parce que constitution bi daf ko réglé ci article 58 alinéa 2. Tey jii mënuñu wax ni Idi mooy nekk chef de l'opposition wala Abdoulaye Wade mooy nekk chef de l'opposition tant que ñoom ci seen biir déggoowuñu waxtaan ci critères yi nga xamante ne ni loolu la chef de l'opposition bi war a mel. Te su boobaa buñ ci noppee nag, ci la ñu war a yóbbu loi bi Assemblée nationale war koo voté. Parce que maa ngi gis tey si suba yenn site internet ak yenn yéenekaay di xamle ni rapport bi ñu jébbal président de la République am na ab ñàkk déggoo bu ci am chef de l'opposition. Mais du Macky Sall mooy arbitré. Ñoom ci seen biir il faut ñu déggoo d'abord ba pare yóbbu loi bi Assemblée nationale. Parce que tey li priorité, Ndeye Khady, mooy élection locale yi. Ñëpp dégg nañu li spécialistes yi wax ni techniquement élection locale yi mënul nekk ci date bi ñu ko reporté woon. Kon tey mën nañu xaaraat encore ñu reporté waat locale yi ba kañ. Te day amaat, te njeexital bi day amaat njeexital ci législative yi, mais aussi tamit ci présidentielle yi probablement, parce que ñi ngi wax ni président Macky Sall donte mënul ut troisième mandat, mi ngi def ay subterfuge ci ay spécialistes yu ko wax, mi ngi def subterfuge peut-être pour rallonger mandat am.
Te day amaat njeexital ci présidentielle.
Donc je crois que ni tey jii pour opposition bi comme pour pouvoir bi, priorité bi mooy kañ la ñuy tax amal élection locale yi.
Birahim, du priorité tey itam bu ñu demoon sax ba mu nekk priorité, naka nañ koy tànnee itam day doon beneen problème.
Xam nga, dafa am comparaison boo xamee ni naan comparaison n'est pas raison, mais comparaison bu ñu mën a teg la mooy débat wu chef de l'opposition moom ak débat wu roi des arènes benn la. Mooy maanaam est-ce que dañuy tànnee roi des arènes ci tournoi à 4 ou à 5, wala dañuy tànn roi des arènes ci tournoi boo xamee ni ñëpp dañ leen ci dugal? Bu ñu ko defee, ñi nga xamee ni ñoom dañu naan ni ci bëre simple la ñuy dem, dañ naan kii mënul nekk sama roi des arènes parce que dóor naa ko ci mbapat. Keneen ne ni man maa jiitu parce que kii nga xam ne moom moo daan diw, man daan naa ko. C'est exactement la même chose. Donc aujourd'hui le débat, président de la République en tant que homme politique, lu mu njëkk wax mooy diviser ak surtout réduire l'opposition à sa plus simple expression. Xam nga noo koy mën a defee? Diviser déjà cette opposition. Diviser bi mooy PDS na ni ñun d'accord ñu ci kii ngeen tànn, réew mi ak Sonko ak keneen ne ni ñun d'accord ñu ci anam bi ngeen leen tànnee, ndax ci législative la wala ci élection présidentielle.
Jaajëf Birahim Touré. Ñu wax nag ci wàllu njàng mi ak bac technique bi nga xamante ni daal dinañu ko tàmbali ni ki tey jii ci suba. Kon ñu toll ci 3462 candidat yoo xamante ni daal dinañ leen wasaare ci 16 jury fii ci biir réew mi. Ba ñi ca bokkul nag ñoo di Kaffrine, Louga, Matam ak Sédhiou. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu formation professionnelle daal dina nag xamle ni ñoom itam seeni résultat dinañu ko daal di jot ci ay SMS. Loolu mu ngi ko xamle ni ki suba bi mu doon amal ab visite ci centre yi nga xam te ni ñooy amal bac boobule. Tidiane Diallo.
Tey la ñu tàmbali examen wu bac technique. Jëwriñ bi yor wàllum formation professionnelle mu ngi woon ci terrain bi ngir xool dispositif bi.
Baccalauréat technique bi tey la tàmbali. Ma gis ci nag, wax dëgg Yàlla, fenn amu ci jafe-jafe. Examen bi door na ci waxtum ak ci ñëpp, daanaka taux d'absence yi, élèves yi manqué bariwul. Ñu respecté protocole sanitaire bi. Loolu nag ma bëggoon ci féliciter directeur office du bac ak équipe am yëpp.
Dañ leen SMS seen résultat yi ngir bañ regroupement yi. Lii la daal ministre bi wax.
Mu spécial la mu te résultat yi dañ daan gis ne fu ñu koy defee day am dajaloo, xale yi dajaloo ak seen waajur yi di déglu. Loolu nag àndul ak mbas mi. Loolu moo tax directeur office du bac, ma koy féliciter au passage, mu jël ci matuwaay que ne ren dinañ yónnee SMS, parce que il faut ñu ànd ak suñu modernité. Mu ne dinañ yónnee SMS xale yi pour wax leen ndax am nga wala amuloo wala deuxième tour ngay def.
Ñiy def bac technique S4 S5 mercredi la ñuy tàmbali, bariwuñu, 4% la ñu toll ci effectifu candidat yi.
Lii di université yi tamit ni ki suba la ñu koy dal di ubbi, muy ubbite goo xamante ni nag mi ngi am ci jiixi jaaxa, ndaxte jàngalekat yi wala sax autorité universitaires yi ak étudiants yi dal diw ñu ci déggoo. Waaye li ñu ca mën a jàpp moo di ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, lépp loo xam ne matuwaay la daal dinañu ko fa jël. Dañ ciy ànd ak Aminata Dramé.
Contamination bi nga xamante ni mu ngi tukkee ci wopp bi di coronavirus terewul université yi ubbi seen buntu talaata ji. Fii nag ci université Cheikh Anta Diop, daanaka jël nañ seen matuwaay yépp ngir mën a xeex jàngoro jile.
Ci loolu lañ nekk depuis mars ba léegi. Donc pour dire que à la date d'aujourd'hui, buñ xaymaa tey, buñ nattee fi ñu ci toll tey ji, mooy que ni ñun presque pare nañu pour accueillir étudiants yi ci fànn yépp nag, muy ci côté restaurant, côté médical, Côté dëkkuwaay yi ak yëpp, matuwaay yi nga xam ne war nañ ko jël yëpp, jël nañ ko.
Mu nekk reprise bi nga xamante ni ñi la di étudiants yi ak autorité universitaires yi déggoo ñu ci kàddu ba léegi, waaye nag mun na yaakaar ni jàmm am ndax ñaari camp yi ñu ngi amal ab waxtaan.
Tey ji délégué yi am nañ daje ak rectorat, donc waxtaan bi mi ngi continuer. Tant que waxtaan mi ngi continuer, ñun jàpp nañ ni solution dina am. Beneen bi mooy que ni ñun li nga xam ne moo ñu tënk mooy li nga xam ne moom la assemblée de l'université génne. Li mu génne mooy que ni à partir de suba la ñuy ubbiwaat campus yi, et waa L3 ak waa M1 ñoom ñooy ñëw ci premier groupe.
Ñuy fàttali leen ni rek année scolaire bi nga xamante ni 1er septembre bi lay tàmbali ci université yi dina wéy ba le 31 décembre 2020.
Jaajëf Tidiane, jaajëf Aminata Dramé. Alaaji, damay delluwaat tuuti ci Tidiane Diallo sànq. Ren moom nodd du am.
Ren moom nodd du am, SMS lay nekk. Problème bi kay mooy est-ce que SMS bi yëpp ni ñu ko bëggee dana jaaree noonu ci yoon? Parce que c'est vrai que xëy na technologie avancée na, jamono dox na lool, mais amu nit ñi ci Afrique, surtout ci Sénégal, la technologie raw bu baax a baax a baax. Est-ce que ñiy def bac ñëpp am nañu accessibilité ci wàllu téléphone, ci wàllu smartphone, wala mën a am jot message? Dañ naan ah kay téléphone yomb na, 5000 francs nga am téléphone. Mais gaynde am nañu 5000 francs te am na ñoo xam bu ñu xësee ci ba taw teg seen téléphone ci tool yi, dootuñu am téléphone fii ak jaay ñu gerte ak dugub. Faaw ñu tenir ci compte. Te donte woon ñaar lañu wala ñett lañu ci Sénégal yi, ay sénégalais lañu yu am seeni ay droit di laaj leneen ak leneen. Donc ñu ngi sàkku mu tegu ci yoon xëy na comme ni ñu ko diggee askan wi, mais en tout cas précipité nañ ko, jàmp na lool ci joxe ay résultats ci wàllu SMS. Nee nañu nag wopp ji mooy li tax, mais est-ce que loolu dong mooy benn système bi nga xamante ni bii ci la ñu mën a joxe ay résultats?
Ñu wax ci li nga xam te ne moo di ubbite université bi. Ndeye Dime, gis nañ ni étudiants yi ba léegi am na ay lënc lënc yu dox seen digganteeg ñi di autorité universitaire yi.
Waaw, dégg nañ leen de, même président amicale faculté des sciences juridiques et politiques bu université, dégg nañ ko barki démb mu wax ni ci seen rencontre bi ñu am ak autorités yi, d'accord nañu ci yenn points yi pour dem jàngi. Waaye dafa am loo xamante ni Mansour daf ko wax léegi, muy technologie daf ñu raw lu bare bare, parce que tey boo gisee université virtuelle am na anam yi ñuy jàngee. Tey leerul ba xam ni est-ce que cours yëpp disponible na ngir ñu mën a ubbi à partir de demain dem ba fii ak le 15 août, le 15, merci beaucoup, le 15 octobre, pour ñu mën a xam dinañ ci mën a am ci période boobu noonu ñaari examen. Est-ce que seen cours yëpp dina mat, Ndeye Khady? Loolu mooy problème bi, parce que tamit bu ñu fàttali ni am na beneen problème bu am université, muy tëdd bi, parce que ñu ngi wax ni autorisé nañu étudiants yi ñu am ñu tëdd quatre par chambre, mais gis nañu guddi gi am na loo xam ne nii mënuñu ko contrôler. Maintenant nag jàmp na. Bu ñu toppee rek logique gu président Macky Sall bi wax ni il faut apprendre à vivre avec le virus, man dama jàpp ni yoon la ni école primaire bi ubbee, université tamit ubbee ko noonu.
Birahim, gis nañ ni am na ay étudiants yoo xamante ni ñi ngi leen orienté ci privé bi. Ñoom li ñu bëgg moo di ñu pousse examen yi fii ak 2 weer ndax ñu mën a dabu cours yi nga xamante ni ci internet bi lañ ko doon joxe, ndaxte bañ koy joxe ñoom amuñu woon moyen mu fekk si li Mansour wax sànq.
Waaw, non, yaakaar naa ni tey ñii di nekk présentiel ci université yi nekk ci Sénégal day université publique, comme ñi nga xam ne ñoom ñu ngi nekk ci école d'enseignement supérieur privé, ñoom ñëpp ñoo yem àtte. Actuellement ñu ngi ci ay jafe-jafe. Xam nga, bu ñu xoolee université Cheikh Anta Diop rek bu Dakar, au total bu fekkee ne ñëpp dugg nañu, muy ay licence, master et cetera, dañ toll ci daanaka 79 000 étudiants yu ñu war a dugal ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Bokkul ak yeneen université yi nekk ci biir Sénégal. Ñi nga xamante tamit ñoo nekk ci enseignement supérieur, ñoom it comme ni ñu ko waxee, am na ñoo xam ne amuñu moyens yi, donte am na ay boursiers yu bari ak demi bourse, mais est-ce que seen moyens jote na pour ñu mën a def li nga xam ne moom mooy ay cours avec l'internet? Parce que xam nañ tamit ni réseau internet bi yenn saa yi doon xaw a jafe, te pour nga am lii di passe internet ak coow li nga xam ne bari woon na ci wàllug ay Orange ak yeneen opérateur téléphonie yi, c'est assez difficile. Donc je pense que autorités yi ñoom ñooy xool naka la ñu koy yombale ak rafetal ba nga xamee ne nag déwén du ñu am benn équipe ci ay étudiants yoo xamee ne daanaka seen niveau bu baax lay doon.
Ñu wax ci leneen ci wàllu njàng mi, waaye ci beneen ko fànn di école Jim Momar Gueye ba nekk ca Kaolack. Foofu nag ña fay jàng ak ña fay jàngale ci ëwwa la ñu nekk, ndaxte école bi dafa màgget léegi mu daal di daanu, ba tax na ñu coy yuxu wàllu. Ñoom ña nga toll ci 800 rek jàng ndongo yoo xamante ni ña nga fay nekk ak ña leen di jàngal. Dañ ci ànd ak Fara Diassi.
Ay salle de classe yu màgget, ay tagg picc, ay plafond yuy waaj a daanu, ay miir yu xar, loolu la ñu nemmeeku ci collège ji Momar Gueye yi.
Miir yi ñu ngi commencé di xar, Plafond yi da ngay def cours ñuy daanu. Gis nga ventilo yi at fil électrique yi. Bruit bi bu ñuy jàngale duñ mun a dégg.
Mu di ak tolluwaay goo xamante ne ñàkkut ay jeexital ci nekkinuk daara jile.
Résultat yu ñu doon am amatuñ ko. Ñu gis ne nekkul ci qualité jàngale bi, mais ci condition yi ñuy liggéeyee moo baaxatul. Am na parents d'élèves yi xam ne ñu ci faral di ñëw di xool di gis, xam ne ne bâtiment bi wóorul, ñu ngi commencé di retirer seen doom di yóbbu feneen.
Jaaxle ba jéggi dayoo tax nag jàngalekat yi feggoog élèves yi daal di jóg ngir yëglu laata jee di ci am.
Voilà leneen li xew Sénégal nag, médecin après mort, dañuy xaar ba jëye am rek ñu soor di jóg.
Ngir moytu jee ju ni mel ci biir l'école boobule tax ñu daal di yuuxu.